Salaamaaleykum, salaamaaleykum all around the world. Askan Wi Info TV fii ci Malika Town bi, ñu ngi tey fii nii ci benn émission bi nga xamante ne Show Yourself, ànd seeg benn gaan mi nga xamante ne mi ngi tudd Cheikhouna. Ñu ngi lay bàyyi nga nuyu cher internaute, wax tur bi, jox gars yi mooy loolu. Ñu ngi lay bëggee ah.
Yee, gën di bég, gën di bég. Yee, maa ngi siyaar kulikum di naan jaajëfal naa leen. Waaw, man la Cheikhouna, bokk ci staff Alou Di. What's up, bëggee.
Yeah, what's up, what's up. Cheikhouna la, bokk ci staff bi. Gars yi am ci taxawaay boo xamante ne taxawaay bu am solo la. Yéen a ngi comprendre. Cheikhouna, tey bu ñu amoon question bi ñu lay njëkk laaj, li jiitu mooy tey lan la taxawaay bi tollu ak tey ba événement bi fi mu tollu tey, naka ngeen ko dundee ci début bi ak tey jii nii fan ngeen ci tollu?
Yesaay, alhamdulilah laa mën a wax, ndax sant suñu borom, ndax dañu naan ku sant sa borom dolleeku, ku santul sa borom nag folleeku. Kon sant suñu borom bu baax a baax, di naan alhamdulilahi rabbi alamin, ndaxte préparé nañ ko si ay dur yi yàgg sax, métti woon na lool, waaye tey alhamdulilah, gis nga fii tey nu mu yànjee. Kon sant Yàlla la ñuy wax bu baax a baax. Yesaay.
All right, all right, gars yi, yéen a ngi dégg, sant Yàlla comme ni mu ko waxee mooy li war. Mais Cheikhouna, tey bu ñu amoon beneen question bi nga xamante ne ñu ngi la koy posé, mu leer ni dañ la koy posé, mooy que ni tey lan la ñuy waaj, ñu waaj lan comme spectacle ak show?
Yesaay, boo ma laajee loolu nag dinaa si sawar torop, ndaxte Alou Di dafa doon artiste boo xamante ne Malika wërngër këpp, gars yi bàyyi nañ ko xel bu baax a baax. Muy mu doon benn booy boo xamante ne booy bu cool la, booy bu yaru la. Ma naan nag gars yi rek nañu préparé show bu dóob la ñuy ñëw def ak ay andi leneen loo xamante ne lu bees tàq la. Yesaay.
Yeah, all right, all right. Comme gars yi lu mu ko waxee, nee na show bu dóob la, na gars yi teew à masse, jàppale booy bi te xam ne avenir la quoi. Cheikhouna, d'après yow tey sa jàngat ak situation événement bi fi mu toll, lan nga mën a jox rek loo xamante ni tey mën nañ ci jàpp ni affaire yi réussir na ba pare?
Yesaay, mun naa na wax daanaka affaire yi réussir na, ndaxte bu dee ay PV jaay nañ ko bu yàgg, PV yi jeex na tàq, muy PV VIP yi di PV prévente yi nga xamante ne mooy 1500 yi dafa jeex instant yi. Kon mun naa ne sant Yàlla bu baax a baax a baax, di xaar rek gars yi mun a ñëw mobiliser wu dugg, ñu def benn show bu garaaw bu neex, incha Allah.
Yeah les gars, c'était Eldia dans votre émission Show Yourself, Askan Wi Info TV. Di leen bëggee, di leen bàyyi ngeen enjoy seen concert ba ci kanam ci yeneen i anam, ci yeneen i business. What up, man? Yeah, it's Eldia again gaan. Yéen a ngi Malika, Malika Town, ci concert Alou Di. Ñu am fi ñaari siste yoo xamante ne dinañ leen jox quelques questions, ñu répondre ñu ci, après ñu jaay. Premièrement, soxna si, présenté wul.
Ça va, ku nekk maa la nuyu sa tur ak sa sant. Maa ngi tudd Daba, sant Diop, dëkk Malika.
Yeah, what's up? Beneen soxna bi si topp, yow présenté wul.
Salaamaaleykum, ku nekk maa ngi lay nuyu ak sa tur ak sa sant. Maa ngi tudd Dija, nit ñi xam ne ma ci Khadija, mais ñu ngi jàppale cëb bu baax a baax ak Alou Di, mooy loolu.
Yeah, what up, nee na mooy loolu. Soxna Daba, lan mooy waraloon taxawaay bi tey fii nii quoi ci concert bi?
Parce que Aliou sama xarit la, loolu la daal, Aliou sama xarit la trop.
Alright Dija, ñun suñ question ak yow mooy tey sa taxawaay ci concert bi quoi, ak sa présence, lan lay andil loo xamante ni comme concert bi ak Alou Di, présence bi lan la exactement?
Man franchement artiste la, mooy loolu, te da war naa taxaw, yaa ma gën a xam, loolu laa lu ma mënoon wax.
Yeah, alright, moom nee na artiste la, war naa taxaw am benn taxawaay boo xamante ne dafa am solo gars yi. Alright, soxna Daba, tey ba nga duggee tey ci biir concert bi, dugg ci biir centre bi, sa xol wala sa xel lan la la njëkk a jox comme tey nii mu leer la ni tey am nga ci satisfaction wala nu mu demee?
Parce que musuma dem concert, c'est la première fois may doog a dem concert, kontaan naa trop trop.
Alright, moom nee na kontaan na trop trop trop. Mais Dija, tey ñu xaar la ci lan exactement?
Ah, loolu du man maa koy wax.
Dija, elle est timide quoi, nee na moom du loolu moo koy wax. Nee na moom tey moom dama am ñaari ñoo xamante ne ñoom ñaar ñëpp xam nañoo timide, xaw ma man la ñuy tuur lëndëm, mais coow jibul. Dija, lan ngay may suñu internautes yi?
Naa leen may lu toj,
Ñu xaar ci kaw seen. Yee neen dinañu may lu toj, ñu xaar ko ci kaw seen. Léegi seen dernier mot lan la exactly?
Pour l'instant daal kontaan naa. Loolu la, merci.
Déjà lan ngay tëjee?
Ah, franchement man kontaan naa trop trop trop, parce que Alou Di mooy loolu, moom nekkul ne nit koo xam te ne artiste laa rek dama wala beru yooyu noonu. Maa ngi moom moo xaw nañoo nduroo ci côté boobu ak ñoom cëpp, ñun ñëpp tout. Ñun dañuy foo, dañuy ree, dañuy kaf. Boo ñu gisee da nga naan ñii duñ ay artiste. Mooy loolu sama
Yeah les gars, all right, ci kanama salaam salaam suma gars yi all around the world sur internet wu Askan Wi TV. Ñu ngi tey Malika centre polyvalent concert Alou Di. Ñu ngi ci am benn gaan bi nga xamante ne am na taxawaay bu am solo ci affaire yi. Dañ koy bàyyi mu présenté wu, ñu soog a jàll ci ay questions ñu koy laaj.
Waaw gars yi, ñu ngi jaajëfal ñëpp, di nuyu ñëpp, di jox kenn ku si nekk sa wàccuwaay. Donc DJ Thieb la aka borom ñaari lox yi. Waaw, di jaajëfal ñi nga xam ne tamit ñu ngi fi di bëggee waa Askan Bi Info TV. Waaw.
Yeah, all right, all right gars yi, comme ni ngeen ko déggee, béggee nañ ko ma man koo xamante ne taxawaay bu rafet la am ci hip hop Galsen laay wax sax, du ma ne ci événement bu tay bi. Man tey gis nañ ne affaire yi fu mu toll nii mën nañ ne wuré wa dem na kang, waxi mag dem na ngañ taali. Kon tey li nga xamante ni moom mooy li des mooy que ni ñu xool nan la ñuy jàngalee affaire yi. Tey bu ñu la laajoon tey nan nga càmbaree affaire yi, lan mooy njëkk a nekk sa réponse quoi?
Waaw, xanaa di sant Yàlla rek, di wax ne carrément comme ñu duñ koy baaxoo di defee, donc on est là pour promouvoir la culture urbaine, donc di ko def saa su nekk daal, donc di ci béy suñuy waar, comme vu que ni ñun ci culture la ñuy dox, donc mënuñu ñàkk bañ a xaar suñu tànk tubéy. Donc ci yëf yi métti na nag, tar na, mais saa su nekk rek dañ siy wax suñu àq, comme ñoo ko bëgg, ñoo koy dund, donc lépp lu mu laaj rek ci kàttanu Yàlla dañ koy def.
Yeah, all right, all right, comme lu mu laaj ci kàttanu Yàlla dañ koy def. Ma man tey ñu mën ñu bëggoon la laajte tey ñu xaar fi ban artiste bu mag boo xamante ni tey mën nañ ko citer ci hip hop Galsen bi wala hip hop bi nga xamante ni tey ci banlieue bi la quoi.
Waaw, bon, dina bëri ay artistes, parce que artiste bu mag mënta weesu Alou Di. Donc bien vrai que moom mooy artiste bi nga xam ne daaw ci Flow Up bi nga xam ne moom la ñu gën a ràññee, mooy compétition bi nga xam ne moo gën a mag Sénégal. Donc moom moo fa représente Malika. Kon kii weesu na sax artiste bu mag. Donc mënul ñàkk nag ay artiste bu mag, mais artiste bu mag yi ci kattanu Yàlla surprise lay nekkee ci gars yi. Am na ñeneen ak ñeneen ñi nga xam ne dañoo jóge ay Casamance, ay Pambal, ay Ourossogui, Koumpentoum, Diourbel. Donc étendue du territoire national bi yëpp la artistes yi jógee. Donc képp koo xam ne rek maanaam bëgg nga gis artistes yi, donc fexeel dugg centre polyvalent fekkee 26 mars bi nga xam ne Sénégal dootuñu ko fàtte ba ilaa yow mi diini.
Yeah, all right, comme gars yi le 26 mars tey la ñu ngi fii ci centre polyvalent bi, comme ni nga ko waxee, y a trop de artistes yi nga xamante ne ay artistes ay surprise lañ. Gars yi na ngi dugg ci biir ñëw jàpp ci affaire yi, parce que gars mi doomu banlieue la, doomu Sénégal la, doomu Dakar la quoi. Man tey gis nañ ni affaire bi fu mu toll nii, ñun personnellement on est satisfait ci luñ fi gis ci organisation, ci entertainment. Affaire bi gis nañ ni am na niveau. Affaire yi noo leen demee ak moom ak affaire yi fu mu leen toll?
Waaw, affaire yi moom work hard rek, work hard every day, dañ koy jaayante di ko xas la. Fii ko tamit maanaam musique moo toll fii, donc dépassé nañu musique jamono boo xam ne dañuy ñëw donc di def lii bàyyi lii. Bu ñuy def dañuy defandoor lépp à la fois, mu nekk loo xam ne ba une bonne fois lay doon pour tous, parce que vu que ne tamit tar na, mais sono bi boo ko gisee di nga xam ne carrément lii donc du 100 francs wala 200 moo koy génnee. Donc gis nañ fa ay télévision yoo xam ne mënoon nañ dem fu ne, parce que nit ñi soxla nañ leen fu ne. Bi nga xam ne moom mooy Askan Bi Info TV, Sénégal ñëpp a koy wër. Donc bu ñu bàyyee lépp ba ñëw centre polyvalent ñëw assister concert Alou Di, defuñu ko ndax Alou Di, mais dañ ko def hip hop ndax hip hop Galsen, def ko tamit pour promouvoir la culture urbaine.
All right, all right, all right, comme ni ñu ko waxee, promouvoir hip hop urbain. Tey comme événement bi ñu ngi ci fu mu toll nii, mën nañ jàpp ni jàll na ba pare. Léegi Alou Di ñu xaar ko fan, ñu xaar ko ci ban chaîne ak feneen fan?
Waaw, Alou Di xam nga bii defoon na fi cinquième édition, donc bu ñu ne sixième édition day nekk juróom-ñett, te bu ñu ne juróom-ñett dafa am lu bëri li nga xam ne da koy wuntu. Léegi ñoo xam ne tey jii nii bëgg nañu xam lu Alou Di di génnee, maanaam lu may wax mooy na gaay yi daaj, na gaay yi toog, dinañu gis ay artistes yoo xam ne dañuy jóge ci ciel bi Moo xam dañuy génn ci ay keesu sono, moo xam dañuy buddeekoo ci suuf si, mais en tout cas gars yi nañu pare lépp ci Alou Di, te xam ne Alou Di donc fu muy fëlee, fu kenn dul foogee lay fëlee tey ci kàttanu Yàlla.
Yow right gars yi, c'était Eldia Askan Wi Info ak moom man, comme ni mu ko waxee rek, nañ waajal tey di ngeen gis lépp, dégg lépp, du pur hip hop moo fi am gars yi. Big up man.
Man ay kilo am di sama héros, dama def pare ego seen rappeur sol ay kilo. Kilo man ay kilo am di sama héros, dama def pare ego seen rappeur sol ay kilo. Dégguma, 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 dégguma. Sama kilo, kilo.
Bëggatuma wax ma xaw ma lu waral léegi ba fale tooma. Gis naa ni jeex na waxu ko mais xam naa ne nobatoo ma. Loo ci def ma lu ma metti, say wax neexatul, maa ngi tëju mu ne dem ci man sa yoon nekku ci su ma deewoon ndax du man maa lay wettali. Wala ma woon lii ba ñuy tàmbali, waxuma woon lii, mënatuma ndax dama taay. Wala ma woon lii ba ñuy tàmbali, waxuma woon lii, mënatuma la muñal ndax man dem la bàyyi, dem la bàyyi, eh, man dem la bàyyi. Tëddeetuma fii di muñ ndax man dama taay, dem la bàyyi, dem la bàyyi, may ki la bàyyi, may ki la bàyyi, may ki la bàyyi. Guddi ba guddi laa lay gis, dem na ba léegi dama ko miss. Waxatu man faale tooma, sama wetal doon na karatis. Yaay kii bégal sama noon, ndax ci mbedd mi ci man nga bokk. Jëkkër bu la yéene tul fóot, mënum na la di sori woo ma. Mënoo ma woon lii ba ñuy tàmbali.
Salaam salaam suma gars yi, lu gars yi doon xaar muy waa ji nga doon xamante ne ñëpp ñu ngi ko doon xaar depuis sànq, Alou Di, borom Jàmmalaay, borom Malika, borom Yëmbal Kër Massar teew na, muy borom événement bi. Sans plus tarder dañ koy bàyyi mu wax ak sénégalais yi, wax ak gars yi en même temps, ñu xam nu ñuy mën a procéder ak moom ci émission bi. Man, big up.
Ah, what's up, what's up, what's up? Gars yi, maa leen di bëggee ñëpp, ku si nekk si turam ak santam. Am contentement ci ñëpp ah. Yeah, respect.
Waaw, chers internautes yi nga xamante ne ñooy Askan Wi Info TV, yéen ngi suivre en live and direct ki nga xamante nii mooy Alou Di ci événement bi nga xamante ne mi ngi koy amal. Alou Di, xaar bi yàgg na, mën nañ koo wax. Gis nañ plein de surprises yi nga xamante nii am na tey. Suñu première question mooy lan ba nga duggee directement tey ci centre bi, lan nga njëkk a yëg?
Waaw, mais kontaan rek ah, kontaan rek, parce que chaque instant saa bu ñuy teg event rek day uteeg yi daan yi fi daan am quoi, mais dolli sant Yàlla rek, dolli sant Yàlla te di wax gars yi incha Allah lépp day gën a dóob quoi, yeah.
Yeah, lépp day gën a dóob, lépp day gën a dóob. Mais Alou Di, événement bi fu mu toll nii mën nañ jàpp ni ça tire à sa fin. Ñu xaar Alou Di ci lan lañ koy xaar exactement ci kaw scène bi, bu yéegee lan lay jox gaay loo xamante ni tey mooy loolu?
Waaw, mais Alou Di show rek ah, day show ba show fu dara newul, yeah.
Yeah, all right, yaa ma gën a xam, nee na day show ba show fu dara newul. Kon sans plus tarder dañ lay bàyyi ak public bi, ñun ñu ngi ci ginnaaw, nga jël affaire yi, mooy loolu.
Waaye affaire yi moom comme dab rek, dañuy def lu teng incha Allah. People bi nañ xaar ñu jox leen lu bees taax luñ mës a dégg.
Yee di leen wax ni mission bi day continuer incha allah, yeah man.
Yeah, all right man, bëggee gaan, peace.